Li ci yéenekaay yi. Li ci yéenekaay yi.
El Hadji Ousseynou Ndiaye.
Ak El Hadj Ousseynou Ndiaye.
Ñu daal di koy door ak Réew mi yéen kaay du ñu xamal ne jamono ji nag kàddu yi nga xam ne rek yëkkati na ko moom Ousmane Sonko jëmale ko ci lu jëm ci li nga xam ne rek moom moo di li su Yewwi Askan Wi fi nga xam ne rek moom moo di diwaanu Dakar Ndiaye jël Jóob. Yéen kaay gi ñu xamal ne maanaam daal jaxasoo gi nga xam ne rek am na ci jamono ji, moom Ousmane Sonko leeral na lu jëm ci wàllu googee. Moom kay dafa seetal ki nga xam ne moom moo di Khalifa Ababacar Sall. Walf Fadjri yéen kaay du ñu xamal ne ak kay Saliou Sarr ak ki nga xam ne rek moom moo di Déthié Fall, maanaam daal song yi nga xam ne rek ña ngi koy song ki nga xam ne rek moom moo di Khalifa Ababacar Sall, jamono ji dañu ko war a tekki suuf. Khalifa deful dara ak Barthélémy Dias. Yéen kaay gi duñu xamal ne moom kay dafa xam ne gannaaw ba mu seetloo lu jëm ci wàllu liste gi ak jafe-jafe yi nga xam ne rek am na ci, ca la daal di woo moom Sonko ki nga xam ne rek moom moo di xaaf, daal di koy wax ne ko nañu rocci kenn dugal ko jigéen. Yéen kaay gi ñu xamal ne Khalifa Ababacar Sall ne ko loolee ngir mu am munta ñàkk ñu woo Barthélémy Dias, ndax ki ñu nar a rocci ci moom la bokk. Yéen kaay gi duñu xamal ne foofee nag ca la leeb-leeb ji tàmbali. L'Observateur yéen kaay duñu xamal ne maanaam daal Sonko kay wax na ne donte nag nangu na ne ak négligence goo xam ne rek am na ci mbir mi, waaye nag jamono ji mu ne nag lépp dañu koy lijjanti teg ko ci yoon. Yéen kaay gi duñu xamal ne bu dee nag kër gi nga xam ne rek moom la ñu dénk lépp loo xam ne rek jëm na ci wàllu élection yeeg yu ni mel, moom kay la mu wax moo di maanaam daal ak jubbanti goo xam ne waras na ko caa amal ci lu jëm ci wàllu googee. Moom Ousmane Sonko di xam ne ne jamono ji nag lu jëm ci wàllu liste yi, di wax ne nag jamono ji Macky Sall jëndu fi kenn. Tey nag bu dee nag lu jëm ci wàllu recours yi nga xam ne rek war nañ ko amal, maanaam daal dafa jàpp ne nag yoon dafa tëddeewul njaaxaanaay, waaye nag ne nag listu Benno Bokk Yaakaar bi jamono ji dañu ko war a gàllankoor. Sonko ci L'Info yéene kaay dina xam ne mbir mi kay fi mu toll ni lenn rek moo koy faj: defanteeg njiitu réew mi Macky Sall ba mu xam ne nag jaay doole gi nga xam ne rek moom la nekkee dañu ko war a lijjanti. Critique yéene kaay dina xam ne jamono ji lépp loo xam ne rek jëm na ci mbirum ki nga xam ne rek moom moo di Ndiaga Diouf ak Barthélémy Dias. Yéene kaay gi duñu xam ne lu jëm ci verdict ba kay jamono ji dinañ ko amal, maanaam daal gannaaw nag appel gi nga xam ne rek Barthélémy Dias defoon na ko, maanaam daal mbir moomee tey ji nag dinañ ko war a leeral ndax Barthélémy Dias dina fa jaare set wala nag mu jaare fa taq. Yéene kaay gi duñu xamal ne ak lu mën a xew daal jamono ji attekat la mu sàkk woon 5 ati kaso yoo xam ne rek dañu koy tëj. La Tribune yéene kaay duñu xamal ne ndax nag li mu nekk jamono ji du risque ci moom, ki risque dëgg kay muy PDF. Yéene kaay gi duñu xamal ne mooy Pape Djibril Fall. Exclusive yéene kaay duñu xamal ne mook Amsatou Sow Sidibé ña nga jëm ci yoon, ba tax na avocat Amsatou Sow Sidibé yàq lu mel ni xeme ki nga xam ne rek moom moo di Pape Djibril Fall ci lu jëm ci wàllu coparrainage yi nga xam ne rek dañu ko doon jiiñ ne da ko sa. Alerte yéene kaay duñu xamal ne jamono ji kay réew mi coupure courant yi nag ma ngay gën a metti, rawatina nag fi nga xam ne rek moom moo di diwaanu Ndakaaru Njaay jël jóob. Ci jamono joj ñu daaneel ak Stade yéene kaay dina xamal ne jamono ji kay Gana Gueye mbirum mayo ba mooy coow coow la kay toppee na ko Paris ci lu jëm ci wàllu ko maye googee nga xam ne dañoo jàpp ne nag drapeau góor jigéen ñi ñoo ci nekk. Gana Gueye lànk ne du ko sol. Ay kilifa yu nekk ca France di songu Gana Gueye tey nag ne dañu ko war a teg ay daan. Yéene kaay gi duñu xam ne tax na nag waa Sénégal seetaanuñu ko, ñoom itam tontul nañu ko ba mu saf-sàpp. Jamono ji njiitu réew mi Macky Sall àdduna jëmale ci wàllu googee di xam le ne dañoo war a respecté ay gëm-gëmam ci wàllu ko diine.
El Hadji Ousseynou Ndiaye.
Ak El Hadj Ousseynou Ndiaye.